Bismillah. Kon ñu fàttali rek ne ba tey ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy Nahju Qadaa Alxaaji, nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko def, mu jëm rek ci teggin, di jàngal nit ci teggin digganteem ak boroomam, digganteem tam ak jaam ñi. Ña la mag la la war sa digganteeg ñoom, ña nga mag la war sa digganteeg ñoom, ña nga maaseel itam la war sa digganteeg ñoom. Nga xam ne lépp luy teggin rek sëriñ bi bàyyiwu ci dara, andi na ko lépp. Ñu tolloon nag fi nga xam ne fi lay doon jàngale wax ki mu wax te fàttalee ko ci alxuraan, boole ci wax na suñ borom sax wax na yonente bi ne ko neel ñi gëm yàlla nañuy damm seen bët ba lépp lu dëppuwul ak ngërëmal yàlla bu ñu koy xool. Mooy qul lil muminina yaxuddu min absaarihim, daan ne wa ilayhi ashaara bi qawlihi. Moo tax mu ñëw ci bay di ne wala takun mukassira iltifaati min xayri xaajatin ila aljihaati fa innahu alaamat aljahli yabin wa fi kitaabillahi qul lil muminin. Wala takun, bul nekk mukk rek mukassira iltifaati di bari ab geestoo. Bul def rek nit koo xam ne buy dox day xiin xiini rek, bëggul dara ump ko. Bu déggee lu yëngu ci kaw mu tiin xool jaww ji, bu ko déggee ci ginnaawam geestu. Moom daal nit la koo xam ne day firfiri rek, nga xam daal maanaam dafa bañ kumpa. Wolof moom danaan dañ kumpa, waaye dañ kumpa amut, kenn dañul kumpa, yàlla rek moo dañ kumpa, mooy alimul xaybi wa shahada. Waaye nit li mu def mooy bañ kumpa te dutee mu am kumpa. Ñi mel noonu fi ne bañ kumpa lañ def, mooy bëgguñu dara ump leen te dutee nag lu bari ump leen. Nit dañoo bëggoon rek buy dox mu xool ci kanamam moo gën muy geestu. Moo tax mu ne wala takun, bul nekk mu kasaral tifaati di bari ab geestu. Bala ngay geestu daa war a fekk ñu woola nga am yittee geestu door a geestu. Min xayri xaajatin, ci lu dul aajo, ilal jihaati jëm ci wàll yi. Fa innahu, loolu kat alaamatul jahli, màndargam réer la, yabiin bopp dana biir. Te wa fi kitaabillahi, nekk na ci téere bi yàlla bi, sun borom wax ne qul, waxal yow Muhammad, lil muminina, ñi ne gëm nañ, nee leen yaxuddu min absaarihim, maanaam nañuy damm seenu gis. Te su ko waxee mooy ci lépp lu ñu war a xool ñu moytu koo xool. Mu ne bu dul dara it kon doyoon na rek war a topp ndigalul yàlla tax nga def ko. Fakkun na nga nekk mumtasilan di aji topp li amri sil wara, ñeel ndigalul borom mbindeefi. Is ngir jaa dikk na fil xadis yi ci xadis, yonent bi wax ne ana rajula, ndakawaay. Ana rajula jooju nag da ko dagg foofu, dana ko indi léegi ci kanam leeral ko. Nee na alquran àdduna ci, yonent bi alayhi salaatu wasalaam tam wax na ci. Kon ñaar yooyu rek waroon naa doy nga moytandiku ba bañ a def nit koo xam ne fa ko neex rek xool. Daane waxaala waxoon na itam xitman ci lu yàgg shaa'irun ab waykat. Nee na am na benn shaa'ir boo xam ne defoon na ci ñaari bayit yu am solo yoo xam ne yeete na ba tax na lu mel noonu it jaroon na nit ki bàyyi ko. Moom itam bayit boobu dana ko indi léegi. Bayit boobu moo tàmbalee wa innaka. Mu ne kon falaa takun, bul nekk dahran diirub jamono mu jiilan di wëndeel tarfaka sa gis. Bul def nit koo xam ne jamono bu nekk daal foo toll rek da ngay xiin xiin rek, mel na nit koo xam ne am xelam daa matut. Mu saraa ko ne yaani lim jibli ci loolu annaka wir na ne yow waajibun aji war la alayka ci yow an tamtasila ci nga topp maa li nga xam ne amaraka daf laa digal bii ci moom rabbuka sa boroom min gaddil bashar ci damm ak gis. Nee na bulul dara it wax dëgg wér na ne yow waroon nga koo mën a ba rek ngir topp ndigalul yàlla mi nga xam ne moom moo digle ngir ngay damm sa gis. Daal ne li anna fil xadis, ndaka nekk na ci xadis anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, anna rasulallahi ndaka yonent bi yàlla bi salla yàlla na dool tedd ga allahu yàlla alayhi ci moom wasallama te dooli ko musal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na, moo tax mu ne qaala, xadis ba mooy yonent bi daa wax ne inna rajula la yanzuru an nazrata yanxulu biha qalbuhu kama yanxalu l adimu fi dibaaqi, nga xam ne laa yantafiu bihi abadan. Loolu mooy wax ja. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa wax ne inna rajula ndaka waay la yansuru dana xool an nazrata ab xoolin boo xam ne yanqul dana yàqoo biha ci sababu xool boobee qalbuhu ab xolam, Kama yan xalu, comme ni muy yàqoo al adimu der ba fi di baaxi ca dexunde ja, nga xam ne laa yantafiu, dootu mën a jariñu bii ca xolom boobee abadan ba faaw. Yonent bi ne nit de dana xool lu mu wërta xool, xolam jaare ci yàqu ba dootu ko mën a defar, ba dana mujj mu jafe mu jariñu ci xolam, dana ko jafe lool. Daane ni nga xam ne ni la ab der di yàqoo ci biir dexunde ja. Dexunde mooy baaj lay doon boo xam ne ñi wulli der yi ñoom ñoo koy defar. Su ko defee dañ cay def ndox, di ci def neefere ganaar, di ci dugal der yi. Suñ ko ca bàyyi lu yàgg, buñ roppee de, buñ génnee der bi, maanaam karaw gi loo laal rek da lay topp, day dañ. Boo bombee rek karaw gi lépp day daal tàqali ko der bi, nga xam ne day yomb ngir ñu mën koo defar. Der boobu noonu muy duggee foofu ba xaw a mel ni lu nëb, ba karaw gi tàqali ko der bi yàqu noonu, loolu la misaal ci xolu jaam bi. Moo tax nee na kon nit ki bu moytuwul lu ko neex rek xool, bis bu demoon ba jublu ci defar xolam day sonn, ndax day fekk xol bi am ay gàkk-gàkk yoo xam ne seetal ko dana jafe lool, te fekk moo ko yàqoon, moo doonoon koo xam ne lu ko neex rek xool. Loolu lu mat a moytu la. Bu fekkee loo neex xool, bis boo demoon tey fi ne ba sóobu ci yoon Yàlla, bëgg a tëskiya sa bopp, da nga fekk ci sa bopp mbalit moo xam ne yaa ko yóbbee sa bopp. Waaw, léeg-léeg rek nga fekk ci yére gàkk-gàkk boo xam ne saabu daanaka du ca mën dara, eau de javel sax du ca mën lu bari. Gis-gis dafa doy waar fi ne, gàkk-gàkk bu la bët jox lu naqaree fóot lay doon. Li nga dégg sax wala li wax andi sax moo gën a yomb fóot ci nit ki li ko bëtam andil ci mbalit, ndax bët dafa direct lool, moom lu mu dugal ci mbalit ñaare caaxaan du ko génnee. Kon nga sàmm bu baax li ngay xool, daa tax saa boo jubloo ci sa xol bëgg koo defar, boo am fekk mu yomba defar. Mu ne inna rajula, ndakawaay la, yanzuru, dana xool, an nazarata, ab xoolin boo xam ne yan xalu, dana yàqoo, bihaa, ci sababu xool boobee, xal buhu, xolam, kama yan xalu, ndikki muy yàqoo, al adimu, der ba, fi di baaxi, ci dexu ndeja, nga xam ne laa yantafixu, du jariñu, bii ci xolam boobu abadan. Daane waqaala achaar, loolu da ko junjoon léegi, mais bi mu ne wa innaka, boykat bi lu mu waxoon daf ne: wa innaka in arsalta tarfaka raidan li qalbika yowman atbaaka almanazir, ndax raayta alladi la kulluhu anta qadir alayhi wala an baxdihi anta sabir. Wax na dëgg. Nee na wa innaka, ndaka yow, in arsalta, ndem yabal nga, tarfaka, sa gis, raidan, muy aji neex, wala nga ne muy aji wër, lu la neex rek daal di xool, li xalbika, ñeel sab xol. Nee na yow man bis dana dikk, atbaaka, mu sonal la, almanaziru, xool yooyu nga doon xool. Léegi su fekkee da nga yebal say bët rek ca la nga bëgg, la nga jubloo xool, te doo ci moytu lu neex Yàlla ak lu ko neexut, loo neex xool di ci bànneexal sa bopp, nee na bis dana dikk loolu sonal la ci sa xol lool. Yow man bis dana dikk, atbaaka, mu sonal la, almanaziru, xool yi. Nga ne ko lu tax? Mu ne raayta alladi, da ngay gis loo xam ne laa kulluhu, déet lépp loola, ant yow qaadirun, ngay àttan, alayhi, ci moom, wala an baadihi, neen di ceeginu leen ni loola sax yow anta saabirun, nga di ko mën a muñ. Nee na nga dem ba xool loo xam ne da lay dépassé, dootoo ko mën a muñ. Waxuma la lépp loola neen, waaye leen ni loola sax doo ko mën a muñ. Loolu nag dafay am ci anam yu bari, dafay am ci anam yu bari. Mën ngaa xool jigéen ñàkk maandu ci moom, daal di génn ko ab taaram, ba réseau boobu daal di yeewu ci yow, sa xel daal di nekk ci moom. Ba fekkee koo xam ne amoo looy rus, amaana sax nga jéem koo siif, te su boobaa da nga ko séq ak mbedd mi, wala yoon am ci wàllu yoon am ci, nga am ci jafe-jafe yu dul jeex yoo xam ne yaa ko yóbbee sa bopp, te soo ko xoolutoon foofu fépp doo fa egg. Moo tax bi Alxuraan ne wala taqrabu zina, daanaka mooy bul ko xool rek, ndax bul jege la waxoon, xool nag ak jege la. Kon soo sàmmul say bët, da nga xool jigéen ba mujj yóbbu la foo xam ne mën laa yóbbu ci nga njaaloog moom, bu ko nangoo muy bàkkaar bu mag, wala mu ñàkk ko nangu nga am ci ak moom wàllu yoon, mu gën a tee doon jafe-jafe. Mën naa dem sax ci geneen anam, mën ngaa dugg marché bi képp, sa weccet, sa poos deful weccet, ba noppi nga sëgg ci bagage yi xool rek. Waaw, bitig boo dugg lu fa nekk nga xool ko, da nga dem ba gis loo xam ne lee moom mënuma cee ñàkk a jot moom, lee moom mënuma ko ñàkk am moom, lee rek moom mënuma ko ñàkk am. Te léegi nag xaalis moo la ko war a may, te léegi nekkul ci sa poos. Léegi sa xel du daj loolu nag, léegi foo ko mën a amee, te foo ko mën a amee sa xel bootu dootu ci daj fu mu lewee, waaye fu mu jàppandee rek lay wër.
Waaw, nga xam ne boo doon jël yëfi jàmbur sax da nga ko jël ngir jënd ji lee nga xam ne da nga koo gis te mënoo koo ñàkk. Te loolu xañ na ba nga demagul marché sax gisoo koon fa féetewul woon fenn, waaye sax mën a xool ak topp marchandise mi rek yóbbu na la ci nga ne lii moom mënuma ko ñàkk am, ba am jaral la toggoo ay coono. Moo tax kon loolu lu am solo la, lu mat a bàyyi xel. Nit day sàmm, dafa am loo xam ne boo ci bëggee mucc da nga koy dawale sa gis. Mu ne waqaala wax na aaxaru kaneen. Su ko defee nga bàyyi xelit ne téere bi sëriñ bi lim ci indi ci ay wax yoo xam ne du waxe boppam dafa bari, ndax da cee dajale wax yu baree bari yoo xam ne bu ci nekk rek kenn ko waxoon ci gaa yu baax yi fi jaaroon, ci borom xam-xam yi fi jaaroon. Waaw, léeg-léeg nag mu wax wax joo xam ne da ngay xam ne waxi boppam la. Kon bu dee waxaala wax na aaxaru kaneen, kon ba tey du waxam, waaye dafay indi wax joo xam ne nit daf ko waxoon tam am solo. Kooku lu mu waxoon daf ne: laysa sujaau allazi yaxmi fawaarisuhu yowma tiaani iza ma alxarbu tashtailu, lakinna man gadda tarfan aw sana qadaman an ilmaasi fa zaaka farisul batalu. Dañ ne laysa sujaau dit jàmbaar, allazi di ki nga xam ne yaxmi day aar fawaarisuhu ay gawaram, yowma tiaani ci bisub dëbbante bay xeej, isaamal xarb ndaal ndeem xare ba, tashtailu dana tàkk. Ñu ne ki nga xam ne bu xare bi tàmbalee dafay aar boppam ba aar ñim àndal, doon jàmbaar joo xam ne day gañe xare bi. Nee na kooku nuru na jàmbaar lool, waaye taxul muy jàmbaar. Ñu ne ko kon kuy jàmbaar? Mu ne laakin waaye man ka nga xam ne xadda damm na tarfan ak gisam ba du ci xool lenn lu neexul Yàlla, aw sanaate lem na itam xidam xaddaman ndëggoom ba du dox jëm fenn fu neexul Yàlla, anil maasi walis ak mooy. Nee na fa zaaka kooku al farisu mooy gawar ba, albatalu bay xuuxle, mooy bay tiitle. Nee na ka mën a damm ay bëtam ba du ci xool lu neexul Yàlla, du ko ca mooy, mën a lem ay tànkam ba du yenn jëmmam jëm fu neexul Yàlla baa moo ko fay def. Nee na ci dëgg-dëgg kooku mooy jàmbaar. Waaye jàmbaar du ki nga xam ne rek aar na boppam, aar ay àndandoom. Sa bopp mooy nga aar sa bopp, aar sa xol, àndandoo yi mooy say cër. Moo tax mu misaal ko ci ku aar boppam ak ñim àndal di xare. Sa bopp mooy sa xol, àndandoo yi mooy say cër. Kon nga sàmm sa xol, sàmm ci say cër, loolu lu am solo la. Wala tukassir bul baril xay su kunta foo fi nekk allahwa po. Nee na po bu ko baril ndax day sànq waxtu, day sànq waxtu. Bi ngay jàng Jawharu Nafis bi muy wax po, nee na bu baree am na ci la daal bu baree ñu sib ko ndax day jël temps. Am na ci yoo xam ne ci njëlbeen gi day mel ne sax sibuñ ko, waaye bu baree rek daa tàbbi ci sib. Iksaaruhu iksaara li annahu yudayhul amara, loolu la ci waxoon. Nee na po itam day jël temps ci yow. Bu fekkee ginnaaw takkusaan jone nga jël bal dem ci ginnaaw kër ga baa ca terrain ba, loolu bu fekkoon ne ngoon gu jël nga jël dars xam-xam, defe naa moo ëpp njariñ. Waaw, moo tax mu ne kon bul baril am po. Po nag xeet yi baree bare la ñu yëpp a ngi ci biir nag. Wa daxk ak ree, nee na ree ju bari itam ak ndof lay niru bu yàggee. Waaw, bu la ko Yàlla bindiwut. Ma xat taxarrukin ànd ak juut juuti, juut juuti lu ma ta moytu la. Waaw, juut juuti mooy nit ñi toog ba noppi ngay juut juuti rek, maanaam jógoo di cëppi cëppi, loolu mooy iditrab, dana ko wax léegi. Juut juut jógoo waaye da ngay déplacé rek, da ngay dat ngu rek, toogee fee dat ngu jëm ne, dat ngu jëm ne, loolu mooy juut juuti. Walaxwu ak mbóorant, laxwu ak la ak laxwu ñaari xeeti pola. Po mum ca mën a doon rek yoon tere na ko. Po moo toog ci benn béréb di ko def ak pom moo xam ne da ngay yëngatu dem ak dikk mel ne koy football ñooyam. Ba xam nga li ma wax, ka toog di lido baa muy football fi mu ne ñooyam àtte, po la rek, sànq waxtu la. Wala iditraab nag mooy cëppi cëppi, nit ñi toog ngay cëppi cëppi rek, loolu moom ëpp naa def, moom it mat naa moytu. Wa bokk na ci li muy tere atataawulu gudd guddulu ilaa tatalluin jëm ci yër xalaa xafiyin ci aji nëbb mus jëlaa jum mën a doon. Bokk na ci li muy tere nee na ngay yokkam, ngay gudd guddulu di yokkamtiku di jéem a yër loo xam ne da borom daf koy nëbb, daf koy suturaal. Mel na nga romb miir boo xam ne daa xaw a gàtt, ngay yokkamtiku def ngir bëgg a xam li nekk ci biir kër gi, wala nit romb la yanu dara ngay yokkamtiku bëgg a xam lim yanu lan la. Loolu mooy bëgg a gis loo xam ne borom daf koy suturaal, loolu ëpp naa def. Nee na fa innahu loolu alaamatu tayshi, mandargam tooy la, badaa ba feeñ na, wa xifatal aqli ak gàttum xel li man ñeel képp koo xam ne taawada baaxoo na ko. Mandargam tooy la, tooy mooy nit ku manqué rek te woyofam xel.
Nee na ku koy def loolu rek la saw doxalin di màndargaal. Wa kun na nga nekk la dal majlisi fa jotaay ba daal saakinal jësat di aji dal aw yaram, wala zimta nga takkoog asumta noppi bi iraadin ànd ko dëddu tu fat kon def na la jariñ. Nee na boo toogee ci mbooloo na nga takkoo ak dal ak noppi, na nga dal te na nga noppi. Wasbir na ngay muñ itam xala sab bi ci ŋaañ yi la nit ñi ŋaaññi, wala tujji bul wuy ahadan kenn. Kun na nga nekk kama xaala comme ni mu ko waxee al adibu aji yarja. Nee na ŋaañ yi la di ñi ŋaaññi bul ko toppanteeg ñoom, mbaam bu la wéqee boo fayoo rek ñaa yéen a yem, bul ne rek da nga xam ne maa la gën a nàngam, kon loolu boo ko waxee kay yéen a yem. Waaw, da nga xam ne maa la gën a dof fuuf, kon kay kenn waxatu ko, ñaari dof ngeen. Nit ki nim lim matadi ba def la ko, yow bul matadi bal fayu, nekkal ci sa mat gi. Bu matadee ba dal ci sa kaw ci ay kàddu ba ay jëf, yow ba tey nekkal ci sa mat gi rek, maanaam booy jëflanteeg moom tam nga jëflanteeg moom ci mat, waaye bul ko def lim la def. Waaw, bul ko def lim la def, bul ko wax lim la wax. Soo ko defee baa nga wax ko rek day daal di yem moo tax.